Li may jox rek, ngeen xam ne ñun ay doomu aadama lañ yiy xalaat. Tey ba nitrate d'ammonium bi ñuy bi indi coow li, bi mu ñëwee ci parkingu bi conseil municipal bi tabax, foofee lañ ko dalal, te am na ñi leen autorisé à ce que camions yi fanaan foofu. Kon kooku il est informé. Bu wëlbatikoo ne nag yëgu ci dara, wax dëgg Yàlla, wax jooju xool leen ni ngeen ko mën a analyser. Man personnellement, ba ma ko oowee téléphone, daf ma wax yëguma ko, te dama jàpp ne amut benn institution bi nekk fii ci Sénégal boo xam ne day jël lu toll ni nitrate d'ammonium di ko yóbbu ci beneen institution, parce que le maire institution la, état la. Kon état bu yëkkatee dara, gouverneur ne gouverneur yëgu ko, préfet yëgu ko, sous préfet yëgu ko, gendarmerie yëgu ko, wax dëgg Yàlla war nañoo xoolaat suñu xel yi, war nañoo war suñu xel yi war nañoo lëndëm. Loolu mënul nekk. Maire bi xam na lépp ci projet bi. D'ailleurs daaw déggoon ngeen coow li. Man lii mosuma bett, dama bokkoon ci ñi newoon par A ou B dinañ indi nitrate d'ammonium bi fii ci Ngoundiane. Maintenant nag ou jamais, askan wi yéenay jël seen destin ci seen loxo. Musiba lañ leen ci indil. Yéenay xool nag ndax pare ngeen ngir dëkk ak musiba bi wala pare ngeen ngir ne déet, du ñu dëkk ak musiba bi. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax ne wax dëgg Yàlla, wax bu dofee, nopp ya koy dégg ak xel ma koy dégg dofut. Xalaat leen bu baax a baax a baax a baax te taxawu Ngoundiane. Jërë ngeen jëf.
Waaw gars yi, gis ngeen oto yi, lii mooy oto yi, ñu ngi nii diggante Ngoundiane ak croisement côté base arobase bi, à juste fu tolloog fi Kër Ibra, waaw.